Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuuri muxdasatuha wa kullu muxdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahu llahu taala dajale na ci 100 xadiis yu manqué benn yoo xam ne ci Jawaami al Axbaar saraana ko fii, mu di ay axadis, muy xadiis yu am solo yoo xam ne boo ci jël rek règle bu màgg la ci lislaam, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci xadiisu 58, 58e xadiis, fa ñu waxee ne alxadiisu thaminu walxamsuun. Qaala raximahu llah: an ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law yu'ta annaasu bida'waahum ladda'aa rijaalun dimaa'a qawmin wa amwaalahum, walaakinna alyamiina ala almudda'aa alayhi. Rawaahu Muslim. Xadis bii la ci teg. Xadis bi it nekk règle bu màgg ci ñeel àtte ci diine. Mboolem àttekat yi soxla ko. Règle la bu mag ci wàllu àtte, comme ni nga xamee ne xadis ba ñu weesu règle la bu mag ci wàllu àtte. Ibnu Abbas nettali ko jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: law yu'ta annaasu bi da'waahum, bu fekkoon nit ñi saa su nit woote woo dara rek ñu nangul ko loolu, daldi ko koy jox. Mu ne laddaa rijaalun dimaa qawmin wa amwaalahum, di nga gis aw nit ñoo xam ne dinañ am fitu tuur deretu aw nit wala jël seen alal ci lu dëgg. Maanaam bu fekkee nit ki daf ko woote woo rek ñu nangul ko ko te jaare wuñ ko fañ ko war a jaare, bu boobaa àdduna day yàqu. Waaye nee na walakin al yamina ala al muddaa alayhi, li am ba am, ki nga xam ne moom lañu tuumaal, kooka moom waat, kooka moom day waat. Waaye ndax dañuy tëb tëb rek waat loo ko? Déedéet, dina ñëw ci état bi nga xam ne moom la sharia rëdd ci wàllu àtte bu fekkee tuuma dafa am. Moo tax al allaamatu as-Sa'di rahimahullah teg ci saragi mubashara ne wa fi lafdin inda al-Bayhaqi: albayinatu ala almuddaci walyaminu ala man ankar. Xadiis Ibnu Abbas bi ñu njëkk jàng léegi mi ngi ci as-saxiixayn, mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, donte ne ni mu ko nettale ni al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, waaye it al imam al-Buxaari rahimahullahu taala solo na ko ci kàddu gu jege gii. Waaye ñaareel riwaaye bi mu wax ci al-Bayhaqi nga koy fekk. Al-Bayhaqi rahimahullah moom dafa nettali xadis bi ne albayinatu ala almuddaci, yow mi tuumalaate, yow mi woote woo nangam, yow yaa indi preuve, yow yaa war a indi preuve.
Albayinatu, lépp loo xam dafay wane, lépp loo xam ne preuve la luy wane ne lii nga wax lu am la, yow la war. Bu demee ba loola amul nag, wal yaminu ala man ankar, wal yamin ala man ankar. Ki nga xam ne moom lañu tuumal, ki ñu accusé moom, kooko waat lay def. Loolu mooy al yamin, waat lay def. Ba tax na kon xadis bi, comme ni ma ko waxee léegi, règle la bu mag ci wàllu àtte, étape yi nga xam ne àttekat bi foofu la war a jaar ak bu fekkee tuuma dafa am. Ñaar nit ñu ñëw, kii naan diw moo jël sama nangam, wala diw moo ma wax nangam, ndax tuuma yi du rek ci wàllu alal. Bu ne diw moo jël sama oto, loolu tuuma la ci wàllu alal, wala diw moo wax sama der nangam, loolu yëpp ay tuuma la. Léegi bu fekkee loolu am na, yan yoon la sharia rëdd ne attekat bi foofu la war a jaar ak ñoom? Li ci jëkk mooy mu ne waaji: ah, dégg nga li waaji wax, dina yaa jël nangamam wala yaa ko wax nangam, ndax loolu am na wala amul? Bu ne waaw, wax na dëgg, kooku moom assumé na, maam saxal na ne kon mbir mi am na. Loolu la ñu tuddee al iqraar, loolu la ñu tuddee al iqraar. Mbir ma day daal di jeex, ah, ndax al iqraaru sayyidul adilla. Preuve lañ doon wut, loolu mooy ndey preuve yi. Moom assumé na ne moom moo jël alalam wala moom moo ko wax nangam. Bu fekkee nag dane loolu mu wax amul de, jëluma nangamam wala waxuma ko nangam, dooga dem ci deuxième étape. Deuxième étape bi mooy lan la xadis bi wax? Al bayina ala al mudda'i. Moom mi accusé waate moo war a indi preuve ci lii mu tuumaal waa ji ne moo jël alalam, moo jël sa oto. Yan preuve nga am? Ndax danga gis mu yor oto bi, wala danga koo fekk, wala dafa ami seede, ak lépp loo xam ne rek bayyina la. Dina ñëw ci waxal alaamatu Sa'di, bayyina dafa yaatu. Lépp loo xam ne preuve la rek lu mu mën a indi pour saxal ne lii mu ko tuumaal lu am la, loolu moom la war. Kon xadis bi loolu lañ ci njëkk jëlee ne ki tuumalaate yow yaay indi preuve, pas comme ñu bari tey tuumaal nit ki ba noppi wëlbati ko di ko laaj preuve moom mi nga tuumaal, ne ko demal wuti preuve ne yow lii ma la tuumaal amul. Maanaam dañoo wëlbati mbir yi. Naka nga koy tuumaalee ba noppi naan moom na indi preuve, bu fekkee li may wax amul na si indi preuve? Axi, al aslu baraatu dhimma, maanaam liy cosaan ci doomu aadama bi mooy ne deram dafay ñoŋ, alalam dafay ñoŋ, looloy cosaan. Deful mooy cosaan, loola amul mooy cosaan. Yow mi ne def na nangam wala jël na nangam, yaa si indi preuve. Loolu mooy ay albayinatu ala almudda'i. Loolu mooy deuxième étape bi. Léegi nag moom bu fekkee ne amul preuve, amul preuve, gisuma, wal ma Xuseen, gisuma Xuseen bi muy jël oto bi, awma si benn preuve, waaye daal xam naa ne moom moo jël sama oto, waaye awma si preuve, awma si preuve. Boobaa mu dem si troisième étape, atekat bi dafay waatloo Xuseen. Loolu mooy alyaminu ala almuddaa alayhi bi xadis Ibn Abbas indi, walakin alyamina ala almuddaa alayhi. Ci beneen riwaaya bi mu ne walyaminu ala man ankar. Moom mi ñu tuumaal, bu fekkee kee amul preuve, dañ koy waatloo, ne ko Xuseen, waatal ne yow kii otom bi mu lay tuumaal laale woo ci, waat ko. Bu waatee rek kenn dootu ko toppee dara.
Jaanam wàcc na. Bu fekkee nangu naa waat, jaanam wàcc na, maanaam kenn toppeetu ko dara. Bu fekkee nag ne mu lànk ne du waat, ah, bu boobaa tuuma dafay taxaw. Lan moo tax yow nangoo waat na yow ndéem jëloo alalam kay, ndéem waxoo ci deram nangam, lan moo lay tere waat? Bu boobaa tuuma ji dafay des. Kon étape yii la sharia rëdd ci jëflante ak li ñuy tuddee alxusumaat wal munazaat, muy xëccoo yi am ci diggante nit ñi. Moo tax alaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci sara xadis bi mu ne: hada alxadiisu azimu alqadri. Xadis bi dayom dafa màgg lool, xadis bi xadis bu màgg la. Wa huwa aslun kabirun min usuli alqadaaya wal ahkaam. Règle la, règle la ci wàllu atte, attekat yépp dañ koo soxla ndéem sharia la ñuy atte. Mu ne: fa inna alqadaa bayna annaas innama yakunu inda altanazu. Mu ne atte diggante nit ñi bu fekkee xëccoo am na, hada yaddaci ala hada xaqan min alxuquq, kii di accuser moroomam ci benn àq ci àq yi, fa yunkiruhu, kooka weddi ko ne moom laale aussi. Wa hada yaddaci baraatahu min alxaq alladi kaana thabitan alay, wala sax koo xam ne dafay woote woo ne àq boobu moom def na ko, àq boo xam ne dafa saxoon, àq bu war comme bor, maanaam leblente nañ ba ñu leblente, kii ne ko fay naa la sa bor, kee ne ko fayoo ma, ñu dem ci àttekat bi. Kon loolu moom saxal na ne bor bi am na. Bor bi bi mu saxalee ne am na, kon àq la, àq boo xam ne sax na. Léegi nag moom li muy weddi mooy ne dane àq bi sax na naam, waaye fayoon naa ko ko, fayoon naa ko ko. Bu boobaa ci kaayu mel noonu yépp naka lañuy tàqale seen diggante? Mu ne fa bayyana sallallahu alayhi wa sallam aslan yafuddu nizaahum. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàngale fi règle boo xam ne mooy tàqale seen xuloo boobi. Wa yattadixu bihi almuxiq min almubtil. Ci la ñuy xàmmee bu njaaree yoon wi ñu war a jaar, ci la ñuy xàmmee ki am dëgg ak ku amul dëgg. Mu ne fa man iddaa aynan min al acyaan aw daynan aw xaqan min al xuquq, képp ku woote woo dara ci ay matériel, matériel bu mënti doon, wala ab bor, wala aq ci aq yi, wa tawaabiciha ala gayrihi, woote woo ko ci kaw moroomam ne kii sama matériel bi moom moo ko jël, wala dama ko lebal te fayuma, wala àq bi sama àq la. Wa ankarahu dhalika al gayr, kooku daal di koy weddi ba mu set ne loolu amul, musuma koo jël. Fal aslu maa al munkir. Moom laa leen waxoon sànq ne liy cosaan mooy ne doomu aadama moom deesul teg ci deram bi dara, looloy cosaan. Moom mi weddi mooy amee dëgg ba fileeg preuve de am. Loolu mooy fal aslu ma al munkir. Moom mi weddi, moom mi ne amul, li mu wax amul, liy cosaan ci deretu jullit ak alalam ak deram mooy ne dafay set wicc. Moom mi ko accusé, si moom la ñuy jublu nag, da ko sawaay, moom mooy almudda'i. In ata bi bayinatin tuthbitu dhalika alxaq thabata lahu. Bu indi ay preuve, bu indee preuve yu leer naññ ne àq boobu lu sax la, ah, bu boobaa kële moom mënatu koo bañ, ndax indi na preuve yu leer nañ. Daal di dem delluwaat ci caméra de surveillance yi, gis ndekete waa ji bi muy ubbi oto bi di si dugg ak di ko yóbbu, Yépp ma indi film bi jox ko juge bi. Ñu zoom ko ba génne nopp yi, ne ko: "Sa waay, kii du yow?" Mu ne: "Déedéet." Ah, mbir yaa ngi bëgg a leer de. Preuve yu mënti doon, ala kulli xaal, donte ne borom xam-xam yi am nañ ak yaatal guñ ci def ci wàllu vidéo yi léegi ak yooyu, duñ ci sukkandiku 100%. Faaw ñu dajale ay preuve yoo xam ne ak ay experts yoo xam ne, ah, lii du lu ñu trucage lañ koy wax, wala du lu ñu monté wala yu mel noonu, ndax caaxaan yooyu yëpp léegi day am ci vidéo yi. Mën naa la fi montel benn vidéo léegi indil la ko, rawatina ci jamonoy IA. Mel na Xuseyn la fekk du Xuseyn. Waaye yëpp gaa yi dañ koy xam, am na expert yoo xam ne xàmme nañ lu ñu kii ak lu loxo dugg ak lu loxol dugg, ila axiri. Ala kulli xaal, loolu àttekat bi la war, moom moo war a def ay enquête am yu leer nañ ci preuve yooyu ñu ko jox, preuve yooyu nekk ci loxoom, ndax lu wér la, ndax lu wér la. Bu fekkee preuve yooyu dafa wér di dugal waaja, ah, bu boobaa xukima lahu bihi, ñu àttel ko loolu, xam ne moom moo am dëgg. Wa in lam yati bi bayyina, te mooy la mu waxoon sànq, bu fekkee ne nag amul preuve, fa laysa lahu ala al axar illa al yamin. Boobaa nag ñu xamal ko ne: ah, sa waay, comme amoon preuve ci li ngay wax, sharia joxu la lu dul ñu waatloo ko moom. Bu waatee, amatoo ci moom droit. Waa ji bu waatee ne moom jëlul, laalewul, dañ koy daal di bàyyi. Bu nangoo la waat nag, dañ koy téye ba léegi ne ko: waaye sa waay, taxal, comme nangoo waat, am na lu tax. Mu ne: wa kadalika man iddaa baraatahu min alxaq alladi alayhi. Noonu it lañ koy àtte ci koo xam ne àq boo xam ne dafa waroon ci moom, mu ne def na ko. Ko preuve lañ koy laaj, ne ko: àq boobu joxe nga ko? Mu ne: waaw, loolu joxe woon naa ko. Comme li ma misaaloon sànq ci bor, moom saxaloon ne dox digganteem ak diw bor doxoon na si, waaye dafa wëlbati ko waxaat ne bor bi fay naa ko. Léegi nañ la laaj preuve yi wane ne bor boobu fay nga ko, nga indi imma ay seede. Donte ne loolu nit ñi léegi dañ koo soofantal, te borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne: yaa ayuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub baynakum katibun, balaa ja jeex. Ci laaya, ci aaya boobu mu sàkku ci borante, maanaam bu fekkee lebalante dafa am, ñu koy bind. Kadalika du ko seedeloo ñaari seede, ñaari seede ci seen góor yi ñu maandu. Bu fekkee amuñu ñaari góor, fa rajulun wa imra'ataani mimman tardawna. Bu ñu amul ñaari góor yu maandu, benn góor ak ñaari jigéen ñu maandu seede lool. Loolu lépp ngir ëllëg bu juyoo amee, preuve mën a am. Kadalika léegi yi xew ci jamono sax, ay preuve da ci bari. Ah, comme xaalis bi boo ko joxee loxo ak loxo, mën na koo weddi. Nga yónnee ko par Wave. Boo ko yónnee par Wave ci numéro téléphone am, te numéro bi moom la, ci moom lañ koy identifier. Ëllëg ci biir mu ne weddi na ne moom fay nga ko bor boobu, nga dem génne message bi ci Wave, indil ko juge bi, ne ko transaction baa ngi nii ci datu sàngam, heure sàngam, ci numéro moom. Loolu preuve la, loolu bayyina la, ila axiri. Ala kulli xaal, bu fekkee ne dafa dàq àq boo xam ne nee na dafa waroon ci moom, wa ankara saaxibu lxaqi dalika, boroom àq boobu weddi ne moom fayu ko, fa innahu baaqin fi dimmatihi. Liy cosaan mooy ne àq boobu dafay des ci ndoddam ba keroog preuve di am.
Ndax al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan, loolu it qaacida la. Li cosaan mooy la nekkoon dafay nekk ba keroog preuve di am buy wane safaan. Al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan. Loolu mi mën nga ci indi misaal yu baree bare. Nit ki nga xam ne jàppoon na julli timis, geewe jot muy sikki sàkk ndax maa ngi jàppale aw ma jàpp. Foofu al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan, du dem di jàppiwaat te lal ko ci sikki sàkk. Al yaqinu la yazulu bi shakk. Ndax moom amoon na yaqin ne jàppoon na julli timis, li muy sikki sàkk mooy ndax toj na ak tojul. Loolu sikki sàkk la. Sikki sàkk boobu duñ ci sukkandiku, yaqin ba la ñuy sukkandiku ba keroog ngay am bayina lu leer ne ah tojoon na de, xaaral ma dem jàppiwaat. Fa in lam yati muddaci alwafa walbaraa bayina wa illa xukima bi baqaai alxaq fi dimmatihi. Bu fekkee kon indiwu si bayina, indiwu si preuve, attekat bi day atte ne loola day des, day des ba keroog mu indi lu leer ne àq boobu wàcc na ko. Walakin ala saaxibi alxaq alyamin bi baqaa'i, waaye bu boobaa dañuy wëlbatiku ci borom àq bi ne ko waatal ne fayu la. Mooy qadiya bi ma leen wax léegi, ci kaa bi ma leen wax léegi. Moom saxal na ne ameloon na ko bor, waaye dafa wëlbatikuwaat ne ko fay naa la sa bor. Mu ne ko fayoo ma ko. Ñu ne ko indil preuve buy wane ne fay nga ko bor bi. Amul preuve. Dañ naan borom bor bi waatal ne fayu la. Loolu mooy wal yamin ala man ankar. Borom bor bi day waat ne moom fayu ko ko. Bu defee ñu ne ah kon saa waay mbir mi day des. Borom bor bi bu bañoon a waat, dañaan ko yowit lu tax nga bañ a waat, comme fay na la ko waatal. Kon mbir yi noonu lay demee. Mu ne fa ulima anna hada alxaditha tattaru ilayhi alqudaatu fi masail alqadaai kulliha. Loo tax xadis bi nekk règle? Nee na kon ñu xamee ci xadis bi ne mboolem attekat yi dañ koo soxla, maanaam nécessité la ci mboolem attekat yi. Ndéem sharia la ñuy atte, xadis bi wan na leen yoon wi ñu war a jaar ak ñaari nit wala ñi taxaw seen kanam, ñoom attekat yi fan lañ jaar ak ñoom. Mu ne li anna albayinata ismun lil mubayini alxaqa, waxoon nañ ko. Albayina muy preuve dafay wuute. Mu ne wa hiya tatafaawatu bi tafawuti alxuquq wa qad fassala ahlul ilmi rahimahumullah. Preuve yi dafay wuute, lenn lu nekk ak la koy mën a firndeel ak lay nekk preuve am. Te lii di preuve, firnde, mbir mu màgg la ci wàllu àtte. Àtte yépp ci loolu lay tënku ci ay preuve. Xadis bi loolu la jiital ne bu fekkoon nit ñi lu ñu wax rek ñu nangul leen ko sans preuve, kon àddina yàqu. La yu'ta nnaas bi da'waahum, kon àddina day daal di yàqu. Te nee naa leen mbir mi yamul rek ci wàllu alal ak wàllu àddina, même ci wàllu diine. Par exemple, nit bu ñëwoon tuumaal nit ki ci loo xam ne su du wàllu àddina waaye wàllu diine la, tuumaal ko ci diineem, bu boobaa boroom xam-xam yi dañ naan ko ak àttekat yi: yow yaa wax ci diw nangam, te liy cosaan mooy ne deram dafay set ci lool. Ani sa preuve ci lii nga teg ci deram? Ani sa preuve? Te loolu moo war a nekk. Bu si amul preuve, tooñ na. Boo waxee sa deru mbokkum jullit dara, da nga see war a am preuve. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indi leen seeni preuve bu fekkee li ngeen di wax dëgg la. Kon loolu qaacida muttarida la, moo xam ci mbiri àddina la wala ci mbiri diine. Mu ne waqad bayyana sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadith alxukma wa bayyana alxikma Fi hadihi alsharia alkulliya wa annaha aynu salaax alcibaad fi diinihim wa dunyaahum. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon leeral na atte bi ci xadis bi ak xereñte ak lan moo tax mu attee nii. Moom la leeral ci li jiitu ci xadis bi ne law yu'ta nnaas bi da'waahum, ndax bur woon loola aw nit am nañu fit wu day ni woote woo alalu jàmbur te arab, ak woote woo deretu jàmbur ne diw moo rey sama mbokk, te fekk amul. Ndax nit ñi bokkuñu, yemuñu ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo xam ne ñu lekk sa alal moom ak naan ndox lañ yemale, te taxaw ci kanamu àttekat bi ne diw nangam ak nangam ak nangam. Moo tax sharia rëdd ne nii la ak nii ak nii. Loolu am na, ani sa preuve? Duñu xool bu boobaa, ah, diw de ko ragal Yàlla la, xanaa sañu te tuumaal diw. Àttekat moom du xool. Ñaar ñu taxaw ci kanamam, kii di tuumaal kii, kii nga xam ne imaam la ci jàkka ja, kii kay non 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 non, li nga ko waxal amul, non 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 non, yow bul waxati loolu, demal, déedéet. Naan donte ne diw la, wala imaam moo ko tuumaal rek naa ko teg àtte bi, déedéet. Ak foo mënti toll dañuy laaj preuve. Mu ne kon ci ngay gisee li nga xam ne mooy maslaxa bi sharia lamboo. Lii di sharia dafa lamboo lépp luy maslaxa, waaye dafay teggi lépp loo xam ne ak lor la ci jaami. Moo tax mu ne fa ulima anna shariata al islam biha salahu al bashar. Nit ñi bu ñu xamoon sa dëgg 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 dëgg, ñu xam ne tënku ci sharia mooy yewenal mbooleem, maanaam seenu dund, ñoom nit ñi seen dund la ko mën a yewenal rek mooy tënku ci sharia. Wallahi nit ñi buñ tënku woon ci sharia, seen dund dana yewen ba lu bare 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 bari lu ñuy jàmbat tey ñàkk tënku ci sharia moo ko waral. Dañuy tënk xadis booba dem ci beneen xadis bi, ndax lépp ci wàllu àtte lay wax, muy alxadiisu attaasi wal xamsuun, muy 59e xadis, di xadiisu suñu Aïcha radiyallahu taala anha. Borom téere bi teg ci an Aïchata radiyallahu anha marfuan: laa tajuuzu shahaadatu xaa'inin wala xaa'ina wala majluudin xaddan wala di gimrin ala axiihi wala daninin fi walaa'in wala qaraaba wala alqaanici min ahli albayt, rawahu Tirmidi. Sharia bàyyiwul dara. Waxoon nañ sànq ci xadis bale ne albayina dafa yaatu. Albayina muy preuve ak firnde bi wane ne kii lii muy wax dëgg la. Bokk na ci bayina seede, ay seede, ay seede. Loolu tax borom bi tabaraka wa taala ci tuumaal nit ki njaaloo lu ñu tuddee xadf. Nit ki bu ko defee mbokkum jullitam, mu laaj ko ay seede, ñeenti seede. Ñeenti seede yooyu ñooy nekk bayina. Fii ci xadis bi mu leeral seede du si ñëpp, maanaam du ñëpp lañuy nangu seen seede. Am na ñoo xam ne duñu nangu seeni seede. Xadis bi al imam at-Tirmidi rahimahullahu taala soloo na ko, donte ne riwaaya bi dese naa wér. Al allaamatu al albani rahimahullahu taala tadif na ko ci al irwa. Waaye am na beneen shaahid, am na xadis bu koy dëggal bu ñëw ci xadisu Abdullahi bni Amr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tajuuzu shahaadatu xaa'inin wala xaa'ina wala di gimrin ala axiihi wala tajuuzu shahaadatu alqaanici li ahli albayt wa tajuuzu shahaadatuhu li gayrihim. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak Abu Daawud solo nañ ko. Al imaamu al Albani rahimahullah taxsiin ko. Te ñaari xadis yi ci benn maanaa la ñuy wax. Maanaam kon dangay yëg ne ñàkk wéral xadisu suñu Aïcha radiyallahu taala anha Dafay dellu ci càllala ga, muy chaîne de transmission bi am na tuuti problème, waaye xadis yi la muy wax, muy yaxu xadis bi, lu wér la. Loo tax borom téere bi indi ko fii. Xadis bi lan lay wax? La tajuz shahadatu xaainin wala xaaina, deesul nangu seede bu warkat, moo xam góor la wala jigéen. Képp koo xam ne war na, kooka nekkatul adl, nekkatul kumaan, duñu nangu seedeem, duñu nangu seedeem. War fii nag, ñenn ñi ci boroom xam-xam bi fiiree nañ ko war gi ñu xam, muy tradition yi ñu xam, ku trahir, ku mës a trahir, kooka du ku maandu. Am yeneen boroom xam yu ko gën a yaatal lool, ne moo xam wor ci digganteem ak boroomam la tabaraka wa taala, wala wor ci digganteem ak nit ñi. Ki war ci digganteem ak boroom tabaraka wa taala, ñu ne mooy képp koo xam dafay def ay kabair, def ay bàkkaar yu mag, mbaa muy sax ci bàkkaar yu ndaw yi, kooku du adl, du ku maandu, kooku deesul nangu seedeem ci kanamu àttekat. Wala majludin xaddan, kiit deesul nangu seedeem, mooy képp ku ñu mës a dóor xadd, xadd sharia, képp ku ñu mës a caw yari sharia, dootuñu nangu sa seede. Caw yaru sharia, comme liñ leen waxoon ci xaddu alxamri, ku naan sàngara ci sharia dañ lay caw, dañ lay dóor yaru yoon. Ku njaaloo tey célibataire dañ lay dóor yaru yoon, muy 100 yar. Kadalika qadf biñ leen wax sànq, muy ku tuumaal sa mbokkum jullit te amu si preuve, dañ lay dóor 80 coups, fajliduhum 80 jalda. Képp ki nga xam ne ni mës nañ laa dóor yarub yoon, dootuñu nangu sa seede, ndax ci ayatul qadf ba borom bi tabaraka wa taala wax na fa ne wala taqbalu lahum shahadatan abadan, ñooñi bu leen leen nangootul seede benn yoon abadan, ndax duñu ñu maandu. Ne boroom xam ne wuuti nañ gannaaw gi bu fekkee nit ki tuub na, tuub na ci loolu, tuubam nga sell, ndax dafay wëy, dootuñu nangul seede, dootuñu ko nangul seede, wala bu tuubee tuub ga wér, gannaaw gi dañ koy nangul seede, ndax laaya ja wax na gannaaw gi illa alladina taabu. Kon loolu mooy wala majludin xaddan. Keneen ki nga xam ne dees ko nangul seede ci moroomam, wala di ximrin ala axiihi, koo xam ne dañoo xam ne dafa ëmbal mbokkam ak mbañeel ak een, kooku duñ ko nangul seede ci kooku. Am ñu xam ne ñaar ñi, kii moom kii rek lay bañ a gis, seen am problème ci kanamu àttekat bi, ma ne saa waay kaay, yow dañ laa soxla nga seede. Nga xam ne yàkkamti woon lu mel noonu, yaadu billah, ba gën koo dugal wala mel déedéet. Loolu bu boobaa ak tuuma la, ak tuuma la guy tax duñ ko nangul seede ci kooku mu ëmbal mbañeel wala kooku mu een, duñ ko nangul seede si kooku. Bu fekkee xam nañ, maanaam nit ñi xam nañ, diggante diw ak diw day seen diggante neexul, nit ñi xam nañ lool, xam nañ ñoom ñaar jubóowuñu. Kon bu problème amee, ñaar ñooña bu ñu amee kenn ku ci am problème ci ñoom ñaar, keneen ki matul seede ci moroom. Loolu mooy wala di ximrin ala axiihi wala waninin fi walain wala qaraba. Kii des ko nangul seede. Wanin ay muttaham, koo xam ne dañ koo tuumaal ci muy askanoo ci ñoo xam ne duñu aw askanam, wala li ñu tuddee wala. Wala ak ngoreel la, maanaam ci lislaam boo gorelee ab jaam, jaam booba dañ naan mawlaahu, sab sang la, yow yaay sangam. Moom ba mu goree nekk ab gor, même ci lislaam Bu dee woon amul kenn ku ko doon, yow yaa koy doon, yow sang bi, yow mi ko goreel, doonte ne bokkoo leen dara ci wàllu deret. Loolu walaa la. Yeesaay nit ki woote woo ko ne man ci banu fulaan laa bokk wala an, wala sax ci ñoom laa bokk nasaban, loolu mooy qaraaba. Te loolu dañ ko xaraamal ci sharia, ngay askanoo ci ñoo xam ne duñ sa askan, wala ngay naan diwey sama baay te kooku du sa baay. Loolu kabira la min kabairi dunub. Ba Yenente bi sallallahu alayhi wasallam rëbboon koo xam ne yani yadda'i aw yantasib ila gayri abihi, koo xam ne danaan diwey sama baay te diw mooma du baayam, wala askanu sàngam mooy sama askan, te xaraam bokkul ci askan woowu, bokku fa. Loolu dafay indi jaxasoo ci wàllu askan, te lu ci bari da ci aju, lool tax ñu xaraamal ko ci sharia. Képp ku ñuy tuumaal ci loolu it deesul nangu sa seede, moo xam ci wàllu deret la, nga boole sa bopp foo bokkul ci wàllu deret, wala boole fa sa bopp ci wàllu wala li ñu tuddee goreel. Bu boobaa kooka dootuñu nangu seedeem. Ndax lan? Ndax it maanduwut, kooku it maandu te nekkul ci moom. Mu ne wala alqaanii min ahli albayt. Alqaani mooy ki nekk ci kër gi di liggéey, kooka duñu nangu seedeem ci waa kër gi. Par exemple, waa kër gi bu ñu amee problème ba taxaw ci kanamu àttekat bi, ka fay liggéeyee duñ ko jël ngir mu seedeel leen, ndax tuuma dafa am foofit. Boo gisee sharia yii yëpp, tuuma gi moo tax, tuuma gi comme ni nga xamee ne ci yeneeni adile, yeneeni texte, ñaar ñi dencante duñu nangu seede kenn ki ci moroomam ci loo xam ne àq la bu mu koy seedeel. Kadalika baay ak doom, baay bi bu amee problème, doom ji du ñëw di ko seedeel. Contraire bi, doom ji bu amee problème, baay ji du ñëw di ko seedeel. Yaakaar naa même si atte gaa yi noonu la, xawma ba ci sharia loolu tuuma daf si am, ndax kii sa baay la, mën nga ko seedeel loo xam ne maanaam kii bi mbokkoo gi dox sa digganteeg moom tax. Bu waa tuuma googu mooy tax sharia ne seede booba doyul, matul. Ñenn ñi du ak tuuma, maanaam du seenu ñàkk maandu, waaye yii mu la wax fii, yii moom ñàkk maandu mooy tax ñii duñu nangu seen seede. Moo xam kuy trahir la, wala ku ñu mës a jald la, dóor yarub yoon, wala koo xam ne dafa ëmbal mbokkum jullitam een, wala koo xam ne dañ koy tuumaal ci boole boppam fu mbokkul. Yii yëpp maanaam dafay waral seede duñ ko nangu. Kon waxtu wi tënk nañu, duñ mën a jaar ci li si al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi, waaye ñoo xam ne rek ñaari xadis la yoo xam ne yëpp ci wàllu atte ak seede lay wax, muy ay règle yu mag yu sharia jàngale. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.